Damaa jóge ci Malick Fall ndaxte danañ léegi di kese naxatug bay, te dañoo sonn ci naxee dige yi, te dige yi dafa yàgg trop. Te mën naa ne ku falu Jurbel, Médinatoul la fal génn ci, te Médinatoul gisuñu seen bopp ci leen, surtout partie bi côté bi ma dëkkee. Loolu moo tax ma jël sama décision génn ci Malick Fall, dugg ci intégré ki dëgg moo wóor, ànd ak Rama Ba liggéeyal Pape Modou Fall ci Médinatoul gii. Ba moo fi ñëw wax ak man, ma xam ne carrément mën nañoo def, ndax projet développement lay def, te man développement ci laay dox. Sama jigéenu koñ am ci doon jàpp, ndax tooguñu benn yoon ñoom tamit. Xanaa ànd ak Ramatulaay Ba su ne ba ma ci man ak sama waa mbootaay ñu ngi ciy dox, te am na ay jeunes góor ñi, am na jigéen. Te fekk ne période bi nga ñëwee activité, mais ñu bëri dañoo waroon a ñëw, mais dañoo génn, waaye dina war a mën a gën a neex ci kaw ci ngeen ñëwee teew fekk ñu fi. Mouvement bi macha Allah, waaw, mais dama ko fas yéene doon ko. Am naa mbooloo, am naa ay jeunes, am naa ay jigéen, ñu ngi nii ay jeeg lan, te ñu li ci kër yi ñoo ëpp. Fii mooy Cuuneen, fii mooy Cuuneen, ci Médinatoul la bokk. Waaye ñu duñ ko fàtte nag, waaye kuy fal ñëw fi nax ñu. Buñ fàtte ne dañuy dox di ñëw ci kër yi di wax, ñu fal la pour une première fois, mais pour une deuxième fois du am na nekk. Dox gi di wax, buñ ko mayaat kenn bi yoon, dañoo soxla koy jëf, te gis na ne Pape Modou Fall dëgg moo wóor, mi ngi jëf. Looloo tax ma jug pour ànd ak moom, intégré ki dëgg moo wóor, ñu ànd liggéey Njaareem gii, ndax gis na li muy def ci Sénégal gi yëpp nag, kenn werante wu ko.